Bil xaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def bil xaq la ko def, ndax lu tax luy bil xaq mooy ndigalal suñu borom, santaane suñu borom mooy alxaq bi nga xam ne duñ ne naasir xaq bil xaq, mu ngi dimbale dëgg ci kaw suuf ci kanamu mbindeef yi. Lu mu leen dimbalee ndigalal suñu borom bi nga xam ne mooy xaq, mooy dëgg-dëgg, te suñu borom ci boppam mooy alxaq, ndigalam mooy alxaq. Kon al xaq bil xaq al kanzul azam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy trésor bi gën a màgg. Dégg ngeen maam Seex naan kanzul kunuuz bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa bihi rahmaanu naajaani. Kanzul kunuuz boobu al ismul azim al azam la, al ismul azim al azam ak asirrul masuun, suñu borom ko jox lu dul jaam bu mu wóolu. Al ismul azam kenn du ko jox jigéen, kenn du ko jox borom xel mu des, kenn du ko jox kuy moy, kenn du ko jox ku sàggan, kenn du ko jox ku dof, kenn du ko jox ku koy wax, kenn du ko jox ku koy jëfandikoo ci àdduna.